Nag xoolal, ñooy buur, ñooy bumbi. Ñun ñooy bumbi.
Kon ñu continuer rek Toujours, voilà.
Waaw, ku baax. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ak Sunugal 24. Lan sa première réaction?
Waaw, première réaction bi ñu am moom du lenn lu xol sedd. Wax dëgg fa Yàlla, suñu xol sedd na, kontaan nañu, ndax lii moo taxoon suñu ay rak ak suñu ay frère dee ci manifestation yi. Kon tey bu ñu toogee ba suñu borom dimbali ñu, ñu mën a jot ci réew mi ci record bu jaar yoon. Ndax man ba ma toogee dégg ñu ne Suisse la xaw ma Allemagne 2000 nangam, ma ne ay waay, waa ji rey nañ ko, jaruñu sax ñuy wax Dakar. Mais nag ñu ngi sant parce que nag ay patriotes lañ, noonu lañ Sonko yaree. Mais ñu ngi sant président de la République Macky Sall, ne ko kontaan nañ si moom. Ndax lu tax kontaan nañ si moom? Macha Allah, sunu dëkk bi defar na ko, ñu ngi koy ñaanal Yàlla dem bu rafet. Ñun ay patriotes lañ, nii la ñu mën a mel, danoo yaru, réew nu buñ ñu topp si jikko, ay xale lañ rek, dañoo nàmpul ba mu mot. Mais suñu xol kontaan, kontaan nañ, suñu xol sedd na. Di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na jàmm sax ci réew mi, Yàlla defal ñëpp jàmm. Amadou Ba garaawul, am na yeneen ak yeneen yuy ñëw. Khalifa Sall, ñoom ñëpp ku ci nekk sa tour mu ngi ñëw, bu jotee da nga ci jot. Mais tey Yàlla Jomaay la wax, kon nañ ko ko nangul. Bu mu am benn polémique, nañu ànd ak lépp ci dal, ci tey, te ñaan Yàlla toujours ressources yi ñu am nañ ko développé, ñun ñëpp ñu jot si.
Daanaka sax candidat yu bëri gën nañ di félicité Bassirou Diomaye Faye, waaye ba léegi ñu ngi xaar président Macky Sall, mais ba léegi defu ko.
Waaw, non, c'est-à-dire le président Macky Sall dina génn félicité Diomaye Faye. Macky amul problème, amul problème, suñu papa la, gentleman la, dina ko félicité. Seulement que dafa dul moment bii rek, mais loolu dina ñëw. Lenn rek la ñu am pour wax Basirou, maa ngi nii jàkkaarloog caméra yi, li laay war a suul Sonko jàppal ñu ko. Li gars yi guerre ba yegg si fii dafa métti. Ñun suñu ay frère dañ leen si kaso bi, suñu ay frère dee nañ ci manifestation yi. Xam nañ ne nag séeréer nga, séeréer du war, séeréer ku am ngor la. Kon jàppal ba mu dëgër te xam ne ñun ñu ngi sa ginnaaw, dara du manqué, te lépp incha Allah dina taw féexe. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Ñun nag, ñun Sonko la ñu bëgg.
Ma ne ko bàyyil ma tëli bi.
Tali bi moom bàyyil ñu ko rek. Yàlla na jàmm yàgg. Mais nag grand, kontaan nañ si yéen presse bi. Barki yonent Yàlla Mohamed, yéen kenn du yéen. Yéen suba ba ngoon jot yéen a ngi ci liggéey bi di daj lu ne, door nañ leen lacrymogène, door leen liif, toroxal leen, teewul ba léegi ngeen jàpp te bàyyiwu leen. Yàlla na leen Yàlla jox ay télé yu ngeen moomal seen bopp bi jaay Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ bu baax. Ñun Sonko rek la ñuy topp. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Yàgg na.
Réaction bi rek daanaka toujours patriote yi ñooy dase fii, ku nekk rek nga wone sa mbégte, sa contentement rek. Mais nañu avancé rek, toujours nañu avancé, moo won leen ambiance bi. Voilà, ñu avancé, ñu dem, ah, ñu avancé. Voilà, toujours nañu avancé rek, may ma avancé. Voilà, toujours nañu avancé rek, voilà.
313. Ñun Sonko la ñuy topp.
En direct, yaa ngi en direct.
Sonko la ñuy topp. Sonko, Sonko rek la ñuy topp, di ko xaar nag, di ko xaar. Sonko rek fi ne.
Voilà, ñoo ko dégg, voilà, nañu avancé.
Moom rek la ñuy
Waaw.
Comme Sénégal, buñ ne laa ku gën a bëgg réew mi ci Sénégal, bu la neexee nga ne Sonko, te doo ci am bàkkaar. Xam nga lu tax? Moo fal maire yi fi ne, fal député yi, fal président. Fàtte boppam, moom daa fàtte boppam. Moo fal maire yi, fal député yi, fal président bi. Ñun jaayu ñu jëmmam, projet la ñuy jaay. Te ñun ak moom ba keroog moom muy dugg pale, ñu koy wax monsieur le président, moom barki alxuraan duñ ko ba du ñu gën a gore. Politicien bu mos a jaar Sénégal, sa bopp nga ñu jaay, mais moom projet la ñuy jaay. Li tax ñu gëm ne projet la ñuy jaay, liñ ko doon ñaan su ko nangu woon ñu dàq élection yi ndax boppam, mais dafa bañ ne tànn naa ki may tànn ba pare.
Pour la première fois, ah, mu sacrifier boppam jox ñu ñëpp.
Réew mi day neex, xam nga lu tax muy neex? Ousmane ak Bassirou la, ñaari leer yi ak borom mbégte mi.
Sonko, Sonko mooy
Ousmane. Sil nooree ni mooy ñaari leer, mu jël genn leeram jox Bassirou ba pare, Bassirou booleeg mbégteem. Kon réew mi day neex.
Waaw.
Incha Allahu rabbi day neex.
Macha Allah, ñu lay jaajëfal bu baax, nañu avancé.
C'est la révolution, ça c'est totalement la révolution, rien d'autre. Nous sommes vraiment contentes et on remercie le président Sonko. Sonko mooy Diomaye, Sonko la ñu xamul mooy lan.
Voilà, Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Nañu avancé rek. Voilà, nañu avancé. Réaction des Sénégalais toujours, ndax képp ku tase fi rek da nga kontaan, moo tax wane sa mbégte ak sa contentement. Voilà, toujours rek sama caméraman bi rek topp ma rek. Am na fii daa xat, daa bari buuxante, ndax loolu ça se comprend, ça se comprend, joie la ak émotion la. Voilà, mbokk yi, toujours vous êtes en direct. Ma jël image, voilà.
Et nous allons gagner.
Et nous allons gagner.
Et nous avons gagné.
Et nous allons gagner.
Voilà, mbokk yi, si commentaire yi pour ñu laajte fii fan la. Fii mooy buntu kër siège Diomaye Président rek, fii si Liberté 4. Voilà, ndax bu ñu déggee tendance yi rek, daanaka Sénégalais yu bëri fii la ñu ñëw rek.
Amadou Day, Amadou Day.
Voilà, fii la ñu ñëw rek di wone seen mbégte ak seen contentement si buntu siège. Voilà, voilà.
Bari saaga yi, bari saaga yi.